Waza les mateurs, jaajëf sama gars yi, welcome to the Matmé vidéo. Ah, donc aujourd'hui on est là, ñu ngi Skay Music. Donc fara dañu ñëw pour tourner benn interview bu spécial ak benn artiste bu spécial. Donc mu ngi tudd, man jamono bu ma koy xam, Mums Du la tuddoon. Léegi diggante bi tur bi changé na quoi. Waaw, lu tax nga changé tur bi?
Non, Mums Kiddu.
Mums Kiddu moo Man Mums kese laa xamoon quoi.
Mums Kiddu. Dëgg la. Bon, Kiddu bi mën naa ne suñu.
Mais yaru yarul amul de. Tey dañ koy metti.
Moo loolu.
Gars yi wax leen.
Man mosuma yaru sax. Kiddu bi école la ma toppee quoi.
Kiddu quoi.
Waaw, mais Mums bi depuis bas âge, xam nga, bi ma nekkee booy la ma ko commencé woowe.
Léegi sa tur artiste jamono ji
ma topp la. Mais jamono ji genre Kiddu la gars yi gën a xam, mais Mums bi ba tey du dee quoi. Bi mu ndax bi ma juddoo fi laa ko fekk.
AKA la quoi.
Ah, AKA la.
Ok, man Kid ma xam, xamoon naa Kid J bu xat xol. Xam Kid Veli, Kid Du quoi. Kon Kid yi waa ñu ngi fii quoi. Voilà, pour ñu xamul luy Kid, Kid mooy jeune quoi, mooy boy. Voilà, donc Kid Du, ñu ngi gis li ngay def temps, yaa ngi def ay jéego yu am solo. Commencé nga sa free vibes yi un, deux, léegi trois bi bigitude. Keroog ci interview mu ngi naan yéen a ngi koy waajal.
Carrément, waaw.
Ban style
Bon, concept bi, free vibes, genre freestyle la yoo xamante ne avant projet, avant leneen di ñëw, lu ñuy may gars yi rek pour wan leen en attendant que ñu ngi job si lenn quoi. Trois vol la. Troisième bi mu ngi ñëw, na ko gars yi xaar quoi.
Après loolu projet.
Yeah, après loolu projet.
Ok, am na son bu ñu defoon man, yow, taal bi ak Emza boobu tamit ñu ngi waaj a clip bi, maa ngi waxtaan ak waa ji. Waaw, après ñu def benn affaire bu grave quoi, naa la expliquer scénario bi. Voilà, donc émission bu ñuy def mu ngi tudd Sama Crush. Sama Crush def naa ko ak Max de Black G, temps mu ngi ci série bu am solo mooy wala bokk di ko big up. Def naa ko ak Black Queen, def naa ko ak MG de la Mancha. Waaw, moom posam bi moom dafa viral quoi, parce que waaw, moom jaay rek la, dafa wax ay affaire am. Les concept bi, cinq show laa lay présenté. Léegi da ngay xool ci cinq show yi, da nga mel naan ça match. Waxuma ça marche de, ça match mooy maanaam waa yéen ñaar am na possibilité, sa genre la, wala ça match pas mooy non, bii moom baaxul. Voilà, léegi da nga ma koy wax noo koy filer quoi, dama la koy présenté benn par benn. Donc premier show bi mu ngi nii à l'écran pour gars yi xamul, waaw, maa ngi koy wane waale. Voilà, est-ce que tu la reconnais?
Non.
Xamee woo?
Non, xamee ma ko.
Ok, mooy Mami Victory. Waaw, xamee Mami Victory, ndel bi moo la xaw a réeral quoi. Waaw, yeah, dafa xaw a ñàng quoi, ak rouge à lèvres bi, xaw ma noir à lèvres. Léegi yow, c'est ton genre wala c'est pas ton genre? Ça match wala ça match pas? Lan moo la déranger ci moom?
Non, genre.
Physiquement.
Style bi waaw, adéquat wul ak man sama li ma bëgg.
Elle est pas féminine quoi.
Non, genre elle est un peu féminine xam nga, mais moom mag quoi, soo xoolee si âge xam nga, ouais.
Mais physiquement genre.
Nice, Mami Victory nice.
Tagg bi baax na.
Macha Allah quoi.
Astafurlah, jabar jàmbur la nag, di jégalu waat, émission fee ko laaj. Voilà, ñu dem ci deuxième show bi, mu ngi nii. Est-ce que xàmmee nga ko?
Kii du xaw ma ni ma ngay gis Instagram, xaw ma Naara.
Waaw, Faye Naara.
Faye Naara, ok.
Genre vidéo girl la quoi, def ay vidéo, influenceuse la tamit.
Waaw, kii Kii nice ah.
Noo ko gisee?
Waaw.
Ça match quoi.
Waaw, ça match kii.
Yow da nga bëgg tisme yi quoi.
Man moom lu xees damay xaw a lii quoi.
Da nga xaw a am faiblesse lu xonk quoi.
Yeah.
Ko Faye Nara, boo seetaane vidéo bi, waaw, pourquoi pas ñu plugué la saa waay. Donc ñu dem si troisième bi, kii moo xàmmee ko. Waaw, kii kan la?
Non, kii siste la si man.
C'est sister la. Yaa ngi koy friend zone de.
Siste la si man, non. Ina siste la si man.
Nu mu tudd pour gars yi xam?
Inasia la tudd.
Inasia.
Instagram am Ta Prunelle la, waaw.
Waaw, Ta Prunelle, waaw, man tur boobu laa xam quoi.
Yeah, carrément.
Dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di
Waaw, mais Inasia mooy turam dëgg quoi.
Inasia la.
Waaye mun naa ne moom manager sax la, genre daf ma considérer comme artiste am quoi, waaw.
Parce que biographie am gis naa ko bind.
Absolument. Noonu la demee, noonu la demee. Avant kenn xam nga bokk na si ñi nga xamante ni ñu ngi fi di jàpp si lépp quoi. Avant dara quoi.
Ok, léegi bu ñu dindee sister Su ñu dindee sister bi, ça match wala ça match pas?
Kon moom sister la si man, waaw. Lépp la ci man. Lépp la ci man.
Ah, kon sister la quoi.
Yow sa xol la sax quoi, kooku lépp la ci yow.
Xoolee quoi.
Yeah, absolument.
Ok, waaw, soo teg na xel ba génn ci. Waaw, léegi bii xàmmee nga ko?
Kii du ah kii di jouer ak actrice boobu, waa série Adja, xaw ma Ami.
Waaw, c'est ton genre wala c'est pas ton genre?
Ami. Ami, non, c'est pas mon genre.
Lan moo la dérange? Dafa ñaaw, dafa cóol?
Sans loolu dafa genre du sama goût quoi.
Du sa goût.
Yeah, du sama goût.
Teint noir la quoi.
Sama goût quoi.
Yow lu xeex si nga ko bëgg quoi.
Waaw. Man moom franchement, ouais, lu xees moom.
Donc Ami, waaw, soo mu ne yow doo genre am quoi. Waaw, ok, kii mooy last bi. Kii pour ñu ko xam, yow est-ce que xàmmee nga ko déjà? Zoomal tuuti. Rappeur.
Kii du rappeur bu bees bi gars yi jël temps yi nii.
Temps yi, waaw.
Ah ouais.
Kii man kii déjà dama like genre style bu mu andi et tout, xam nga, waaye mooy loolu.
Niki bi.
Voilà, genre Nicki Minaj bi nii, xam nga.
Mu ngi tudd Brandy Moja.
Brandy Moja, voilà, absolument. Kii daa mel ni maa ngi koy suivre sax.
Yaa ngi koy Yaa ngi like photo yi.
Daa mel ni maa ngi koy suivre. Mais nice, ah, nice.
Yaa ngi like.
Non, man su ma gisee ngay def lu nice rek, franchement moom, muy góor di jigéen, xam nga, damay like quoi.
Yow tu aimes la façon bu muy rap, en même temps physiquement tamit sa.
Voilà, en plus elle est stylée quoi, xam nga. Li muy def quoi, am na vibe. Sénégal fii c'est très rare nga gis genre yooyu. Moom free vibe yi sax am na nu mu doon demee, su ma ko teeloon lii dama ko siy boole.
Est-ce que di nga ko essayer DM quoi, door ko benn message xool, on sait jamais.
Non, genre man nag sama compte instant bii nii dafa am ko ko gérer quoi, moo tax.
Yow doo DM gars
Man parfois laay dugg nii rek di xool gars yi. Non, artistes yi laay gën a xool nag, mais mooy loolu.
Mais wooyi doo wax ñoom.
Artistes yi laay gën a xool, non wooy.
Voilà, léegi question bu gën a personnel, Kid Dou en couple wala célibataire?
Kan man actuellement nii? Actuellement musique bi, su ma nekkee en couple rek musique bi.
Fall, dama la dans la vraie, waxuma musique ba ma teg xel bu def ni taal bi.
Sérieusement, man dama amul chance bëggante quoi, xam nga. Moo tax ma préféré focus si musique bi quoi. Waaw.
Amoo gel.
Célibataire, amuma gel.
Gaa ngi seetaan de.
Waaw, non, mais man musique bi sama wife.
Ok, donc soo ay génn ci, donc bu ko defee ñu dem ci deuxième partie bi avec la complicité de la régie. Gars yi ñu ngi wax ci ginnaaw de, gars yi daa mel ni xam nañ la, am na looy nëbb, mais garaawul quoi.
En fait, des fois même bu dee sax am na koo nekkal, bëggul nga koy afficher, xam nga, doo nekk di ko wax aussi tamit quoi. Mooy loolu. Te man côté musique bi, comme musique dafa fiir, xam nga, dama préféré tamit.
Sacrifier.
Waaw, bañ di ko fiirloo quoi. Xam nga, lu fiir moom, bañ kaa fiirloo mooy tax nga ànd ak moom.
Exactement. Léegi ñu dem un peu ci carrière bi quoi. Bon, pour gars yi xamul Kid Dou, Kid Dou kañ la commencé rap ak fan la basé wu quoi?
Yeah. Bon, Kid Dou li mu commencé rap, mën naa ne yàgg na, yàggul quoi, parce que mais li ma dugg ci rap carrément, ça fait même pas un an, parce que boo xoolee 2018 laa ne laa jël, laa nekk carrément que foog ma dugg si, foog ma jël sama carrière en main, parce que année boobu laa am bac, xam nga. Avant ma am bac boobu aw moon sax temps wu naan maa ngi nekk si musique bi carrément, voilà. En plus, waaw, en plus mère bi, elle n'était pas aussi d'accord, parce que moom li mu gisoon mooy nga dagg bac bi, xam nga, soog a focus si leneen. Mais bi ma ko amee muy gaale bi, xaw nañ ma bàyyi ma free quoi. Loolu gën a tax sax ma andi free vibes bi, parce que tamit free vibes, genre dama wane woon gars yi, dama bëggoon woon gars yi que ni actuellement je suis open, xam nga, waaw, je suis libre, waaw, si côté yëpp quoi. Noonu la demee. Looloo tax ma andi gars yi free vibes 1 2 3 bi nañ ko wéet, lu saf saf la day rajaxe, incha Allah.
Donc Kid Dou artiste ban label la?
Label maa ngi SK Music.
Yeah. Fi ñu nekk nii.
Ouais, mooy fi ñu nekk nii.
Ok, donc yan collaboration nga jot a def? Gis naa nga def benn son ak Taal bi. Waaw, son bi ci ban registre la bokk wala lu tax nga def son boobu?
Bon, Taal bi mën naa ne c'est un frère quoi. Kooku du sax benn son lañ def. Yeah, def nañ affaire yu bëri yoo xamante ne nii bu ñëwee nii gars yi dinañ gis quoi. Mais comme début la nii, en plus ñëwagul, naka gars yi xaar rek. Yeah, bientôt.
Ok, yow lan mooy sa influence ci rap quoi? Yan façon musicalité nga gën a préféré di def? Xam naa boo yëpp dañuy drill quoi, mais yow lan mooy sa spécialité quoi?
Yeah, non, man sax gars yi peut-être dañ ma boole si gars yi drill pour l'instant nii quoi. Mais soo gisee free, ouais, free vibes, li tax ma deux bi ma indi classique, c'est juste pour montrer la différence quoi, pour wan leen ni musique rap du lii kese quoi. En plus man damay rap quoi, damay rap façon waaye damay woy aussi. Yow sa projet bi am na son bu ñu def. Yeah, muy noonu. Te am na yeneen yoo xamante li ma fi job, mun naa ne mën na album quoi. Mais boo soo gisee gars yi préféré genre sortie bi daa am nuñ ko bëgg établir escalier la, xam nga, nànk-nànk moo tax. Mais munoon naa comme gars yi li ñuy def nii, chaque jour génnee, chaque jour génnee. Bu doon audio rek moom, franchement munoon naa def chaque jour wala chaque 2 jours ma bombardé gars yi, xam nga. Mais comme damay carrière aussi, dafa am gars, dama am staff, gars yi ñooy doxal quoi.
Yow fan nga représenté?
Bon, man Wakaam laay représenté, Sénégal laay représenté.
Mais est-ce que waa Wakaam ñu ngi sa ginnaaw quoi? Wakaam, kat mooy artiste Wakaam? Parce que Wakaam seen hip hop dafa xaw compliqué.
Waaye loolu dëgg la, mais man maa pare pour boot Wakaam. Ouais, parce que engagement, dañ naan engagement du lu yomb quoi. Te genre sama gars yi, man avant sax man may jug, ñoom bokk nañ ci ñi ma gën a poussé, xam nga, pour ma liggéey loolu, te duñ ma gën a gore quoi. Te du yàgg dara, yow di nga gis li ma lay wax, di nga gisal sa bopp.
Incha Allah. Ok, donc sa réseaux sociaux yëpp ñu ngi ci suuf, gars yi nañ dem cliquer, dem xool li ngay def. Donc yaa ngi jox gars rendez-vous Free Vibes 3 bi, réalisé par waa ji nekk ci ginnaaw, incha Allah.
Voilà, clip yi rafet na trop nag. Xaw ma kan moo am inspiration bi et tout. Biguitude la, waaw, bokk na ci staff bi.
Parce que boo gisee Biguitude, xam nga, genre sonn na si man quoi, parce que soo gisee ma ne sonn na ci man, Biguitude amul lenn lu may def te du si dugal loxoom. Vidéo bu ma war a génnee sax, xam nga, xalaat keneen keneen réaliser ko, moom mooy njëkk a taxaw ne booy bul ma yeb, xam nga, parce que jàppee na ma boppam, jàppee na ma frère am quoi, comprendre. Te man aussi côté boobu noonu dama ko si gën a remercier, di remercier waa SK Music, Mao Beat, xam nga, Rich Mind, gars yëpp dañuy job ay beat, comprendre nga, ay taal bi Onzo, xam nga, SK Music quoi, Baye Niass, gars yëpp, gaale bi, gars yëpp, sama booy, xam nga, ñoom ñëpp quoi, parce que gars yi loo def même bu baaxul, comprendre nga, ñoom dañuy toog, xam nga, duñ, parce que looloo gën a jafe, maanaam nga def gars yi fii lu ñu nee la booy lii fii lu ñu ko gis nga loolu, parce que artiste li mu gën a bëgg mooy koo xamante ne doo ko ndax da nga koy wax dëgg, comprendre. Mais alhamdulilah quoi, ndax lu ma def gars yi ñu ngi apprécier, muy nice. Di leen wax day gën a yokk rek.
Dinañ am waxtaan bu gën a yaatu bi, concept vite fait la. Waa di xaar projet yi, incha Allah. Waa di la ñaanal nag affaire yi gën a xam nga, yaa ma gën a xam. Te suñu clip bi tamit, waaw, on va mettre le paquet, gars yi gis affaire. Am naa scénario bu dope nag, après naa la ko wax.
Yeah, loolu dañuy gën a yaatal.
Gars yi, peace out, di leen bëggee.
Jaa ngeen jëf.
Biguitude derrière la caméra, gars yi yëpp, SK Music, paaw.